Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina Muhammad alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi huda wa radiyallahu an cheikh Tijani wa man lana ilayhi wasilun kashiful xumami.
sallallahu
Barakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa université bi yépp, di nuyu ñi nga nuyu léegi, duñ ci jaaraat, muy la xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, waaye également xalifa Tijaan yi nekk ci Sénégal yépp ak ñi dul Tijaan. Yàlla Yàlla sàmm ñëpp bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu defee, maa ngi jéggalu téléspectateur yi doon xaar Alkawnu bu baax a baax a baax ci erreur yi nga xam ne am na te muy commencé di bëri lu ñuy perturber émission Alkawnu. J'aime pas du tout te dootul amati. Waroon commencé 21 heures, respecté wuñu heure bi, affiché wuñu, annoncé bande annonce buy traversé au moins pour annoncer que ni Alkawnu dafa am retard, mais di ngeen ko am dans quelques minutes. Même loolu peut-être même amul sax ci écran yi. Je trouve ça, donc maa ngi jéggalu en tout cas ñi nga xam ne ñu ngi doon xaar ñëpp émission bi. Am naa ci lu ma metti trop. Di nuyu étudiants yi ñu fi fekk, mbokki taalibe yi ñu fi fekk, jullit yi ñu fi fekk, mais di la nuyu bu baax, Serigne Mboup Mouhamed, di la ziyaara, di amaat mbégte, mais di am également mbégte bu particulier parce que ñëw fii, c'est un plaisir pour moi, ñëw jàkkaarloog les étudiants et puis ñu indi thème bu doy waar, en tout cas bu compliqué, bu complexe, qui parle de tout le temps et l'espace. C'est un plaisir partager ko ak yéen, ñu bokk ci waxtaan. Waaye comme ni nga ko waxee, ñu ngi toll woon ci Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Avant ñuy dugg ci phase boobu tuuti, ndax moom ci boppam mooy alkawna, moom ci boppam mooy l'univers, moom mooy l'université, parce que loolu wax nañ ko.
Xaqiqatul kawn aynu zaati talatuha tabxal bariyatu fi
fi zalmai allahu.
Est-ce que
Parce que baatu ñi ngi koy wax sànq ci Taysiir, law lam yalux fi fadaa il kawni, law lam yalux fi fadaa il kawni, bu dul woon ak cabax bi ñu cabax ci biir kawnu bi, ci biir l'atome bi nga xam ni moo créé inflation bi nga xam ni moo créé l'univers. Parce que dafa am benn particule, waxoon naa ko, dafa am benn particule bu ñu ci dugal après, parce que atome boobu existe na dans un espace qu'on ne peut pas, parce qu'on ne pouvait pas parler d'espace, parce que l'espace n'existait même pas, l'espace elle-même n'existait pas encore. Donc espace boobu nit mënu ko comprendre. Tey ñun li ñuy tuddee l'espace mooy tout l'univers, tout ce que vous voyez ak li nga gisul, étendue univers bi, des milliards et des milliards d'années-lumière, on parle de l'espace. Mais loolu yëpp dafa contracté woon ci benn point bu ndaw. Point boobu moom fan la nekkoon? Moom ci ban espace la nekkoon?
Est-ce que kon buy wax law lam yalu fi fada il kawni talatuha tabxal bariyatu fi dafay théorie Big Bang foofu?
Ah, mais évidemment, c'est bien avant le Big Bang, parce que
Bien avant.
Bien avant le Big Bang. Seydi Hadji Malick nous parle bien avant le Big Bang, c'est-à-dire l'origine même de cette particule. Moom lañ doon expliquer ci innal awalima aliha wa safilaha xashiatun talahat min afdalil nasami, et cetera, ci boppu xilaas.
Est-ce
qu'il te parlait de lumière bi nga xam ne moo tukkee ci Yàlla, te lumière boobu nekkagul Muhammad, te ruuxu Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais amagul garaatu Muhammad, amagul garaatu Ahmad. Nekkagul Muhammad, nekkagul Ahmad, mais ruuxam la. Xam nga moo tax boo seetloo ci bopp xilaas da ngay gis muy wax, mais doo dégg mu tudd Muhammad, doo dégg mu tudd Ahmad, te moom lay wax.
Daf koy junj rek.
Koy junj parce que existé gul. Kañ la nekk Muhammad? Kañ la nekk Ahmad? Muhammad yàggul, Ahmad moo ko mag. Danaa lu turu yonent bi yëpp, Ahmad moo ko ci mag, Ahadi moo ci mag, Ahmad soog a ñëw, Muhammad soog a ñëw.
Lan mooy différence tur?
Ahadi Mooy après bi nga xamante ni si ruuxu yonent bi, Yàlla dugal na ci benn leer bu ñuy wax bi nga xamante ni si mooy nubuwa. Nubuwa du grade comme ni ko nit ñi di foobe, diw borom dafa am nubuwa. Boo laajee nit ñi, borom xam-xam yi, ne lan mooy nubuwa, mënuñu la ko expliquer.
Est-ce que
Dañ naan la rek mooy ku ñu sol. Mais lan lañ ko sol? Lan mooy sol? Ku ñu sol, ça ne veut rien dire ku ñu sol. Non, non, effectivement ku ñu dugalal beneen application la ci ruuxam bu koy permettre mu mën a savourer délices yi nekk ci bëgg Yàlla. Dañ ko dugal ci application ruuxam lu koy permettre mu mën a tàqamtiku Yàlla, bànneexu Yàlla, tax mu mën a xam Yàlla, tax mu mën a bëgg Yàlla. Loolu mooy nubuwa, moom lañ dugal ci ruux yonent bi.
Mooy première étape donc bi koy connecté ak la lumière divine.
Mooy première étape bi koy njëkk a bi mu ne bi mu ko soobee moom sa borom ci amal sumnu, ci la génnee ci leeram leeruk Seydina Muhammad.
Est-ce que
Xam nga ba utiliser lu baatu terme Seydina Muhammad, abaana min nuurihi, abaana ci la feeñale min nuurihi ci leeram moom Yàlla. Ñu ne ko lu mu ci feeñal? Mu ne nuuru nabi, leeru nubuwa. Ñu ne fu mu ko def? Mu ne al alami. Al alami mooy ruux yonent bi.
Est-ce que
Li ñu wóolu. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ne booba innal awalima, naka univers yëpp, le multivers. Il te parlait de multivers, que plusieurs univers, parce que univers bi ñuy observable, l'univers observable, ce que nous voyons, les astres, les objets, les planètes, les astéroïdes, tout, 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 nga xam ni à l'infini nit mënul xam ba tey fan la yem, immensité bi mënuñu wax. Dañuy xool ba gis ni fii la suñuy appareil mën a yem, mais xam nañ ne des na quelque chose encore ci ginnaaw lu ñu mënul atteindre.
Effectivement.
Après plusieurs 15 milliards, 20 milliards d'années-lumière, dañuy gis ni y a toujours des objets célestes, des étoiles et des planètes, des galaxies. Loolu yëpp dafay représenter 3% de l'univers. Le reste, c'est vide. Univers bi dafa vide, y a rien. Parce que 3% mooy matière visible, c'est-à-dire les astéroïdes, les planètes, tous les gaz, lépp boo ko boolee ne représente que 3%. Et vous avez 27% de l'énergie noire et 72% de l'énergie noire et 27% de matière noire. Donc c'est du vide.
Te yi ngay tudd yëpp, univers yi ngay tudd yëpp ak yi ngay tudd yëpp, énergie yooyu yëpp mu ngi amee ci leeru yonent bi.
Loolu yëpp mu ngi jóge ci leeru yonent bi. Waxaguma la ko parce que di après étendue bi la, après inflation bi la, après Big Bang bi la. Ci la soog a réalisé wu. Mais loolu yëpp dafa condensé wu woon ci benn point bu tuuti. Da ko Yàlla defoon. Mu lay expliquer, Seydi Hadji Malick di lay expliquer li mu déparé ci Yàlla, parce que fi xam-xamu li ñuy wax le mur du temps, en tout cas le temps de Planck, mooy à partir de cet atome. Moom lañ l'atome primitif la ñenn dinañ ko tuddee singularité bi. Li nga xam ne le point zéro, parce que une singularité, un point zéro en physique, on peut pas dire que ça existe, ça n'existe pas. Il y a toujours quelque chose, mais amuloo beneen tur boo ko mën a tuddee.
Effectivement.
Donc point zéro boobu, densité bi, c'est des milliards, des trillions de milliards de tonnes, mais moo gën a tuuti catu pusa. Température yi si nekkoon, tàngaay bi, c'est des milliards et des milliards de degrés Celsius, c'est-à-dire 10 puissance 43 degrés Celsius. Donc c'est des milliards et des milliards de degrés. Comment est-ce possible benn point bu tuutee noonu mën a am masse boobu ak température yooyu, ak fu mu jógee kenn xamu ko?
Est-ce que
Parce que Yàlla moo ko goqi, noonu laa la ko mën a waxee. Mais particule bu tuuti boobu di flotter, di raf-rafi, war a nekk univers bi yëpp, condensé wu ci benn point bu tuuti, dafa commencé woon di refroidir, di fay, di sedd, nar a fay. Il faudra que ñu alimenter ko, parce que booba y avait ce qu'on appelle les bosons de Jauge, moo nekkoon ci biir atome bu ndaw boobu, et que les bosons de Jauge, bu ñu entrer en collision, dañuy annihiler wu parce que amuñu masse. Donc avec univers bi commencé di refroidir, di seddaat, ñu xam ne buñ ko bàyyee day sedd. Ñu ne noo kon fokk ñu indi beneen particule buy permettre les bosons de Jauge ñu am masse, comme ça bu ñu entrer en collision bàyyi un résidu, ce qui fera les quarks. Yàlla ni kon Leeru yonent bi demal. Moo tax Seydi Hadji Malick ni law lam yalux. Yaa ngi soo comprendre léegi. Bu luloo nag dugal gi ñu dugal leeru yonent bi ci atome bu ndaw boobu, nee na kon univers bi dafay delluwaat ci lëndëm, mooy obscurité boobu, mooy fay bi mu naroon fayaat. Tabaxal bariyati fii zalma i Allahu, dafa doon delluwaat ci lëndëm, da doon fay. Ba Higgs mi moom moo wax ni effectivement forcément am na beneen particule bu ñëw boo xam ne dafa ñëw après, boo xam ne moo permettre les bosons de Jauge d'acquérir des masses. Bi suñ demee seen laboratoire bi dans le CERN, ndax recherche yi entré en collision des particules, am foofu ay accélérateur de particules ba mu apparaître cette boson de Higgs, ñu tuddee ko boson de Higgs. Ñoom ñenn ñu tuddee ko la particule de Dieu, parce que daal noonu lañ ko mën a tuddee quoi. Lii daal Yàlla moo ko indi def ko ci quoi, parce que forcément loolu am, parce que bu amul du fay. Moom la Seydi Hadji Malick di la tuddee noonu. Ñu boson boobu nag ñu tuddee ko Higgs ci boppam, moom mi waxoon ni forcément particule boobu am na. Moom bi mu ñëwee moo permettre les bosons de jauge ñu am masse. Léegi bu ñu entré en collision, dañuy bàyyi un résidu de quark, ce qu'on appelle le champ de Higgs. Et c'est les quarks maintenant, c'est des particules yu ndaw. Dafa am ay quarks charmés, quarks lourds. Quarks yi dañuy lié à trois pour former ay protons. Léegi quark yu oyof yi former ñoom tamit à trois pour former des électrons. Léegi proton bi day attirer benn électron ci gravité, mu former benn atome d'hydrogène. Vous avez maintenant une atome d'hydrogène. Yàlla foofu la commencé na création bi di togg. Inflation bi ñëw. Après 300 000 ans mu am ay nuages de gaz d'hydrogène déjà. Juste après 300 000 ans rek am nañu ay gaz. Léegi nag gaz yi, avec la gravité, muy condenser les masses de gaz ci benn point, ci benn axe, mu commencé di dajaloo. Gravité bi di exercer benn force ci kawam, muy am ay frottement entre les particules, di am ay frottement ba si yàgg ñu entrer en collision, créer benn fusion thermonucléaire, ce qu'on appelle la fusion thermonucléaire des étoiles. Léegi maintenant l'hydrogène dafay commencer di fusionner en quatre pour former l'hélium. C'est pourquoi on parle de l'hélium 4, parce qu'il y a quatre protons sur noyau hélium bi. Puis dérive le carbone, l'azote, l'oxygène, le néon, le soufre, le sodium, le magnésium, le zinc, le fer, le nickel, ainsi de suite, fusion après fusion après fusion, ba univers bi créé wu. Moo tax Seydi Hadji Malick di lay expliquer nag bien avant tout ça ni création bi leer googu ni mu doon ñëwee. Mu ni xuyuunul arwaaxi min nuuril hudan bajasat fa innahul jinsu axlaa. Gis nga, mahdinul sutumi mooy l'horizon supérieur, noonu la ko tuddee. Mahdinul sutumi mooy mbellum cosaan yi. Nee na lu ruuxu yonent bi la, waaye déggoo mu ne Muhammad, déggoo mu ne Ahmad, parce que yooyu amagul.
Macha Allah, j'ai comme l'impression que xilaas, les scientifiques dañ ko war a tiim.
Mais évidemment, wa axlama Allahu haadina. Gis nga, mu soog ko tuddee haadi, parce que léegi jot na lumière boobu di nubuwa, tàqamti ko ne mën na xam Yàlla. Moom ruux gi léegi mën na nekk guide. Moo tax yaa yoon Seydi Hadji Malick soo ko tuddee haadi, mais tuddewu ko Muhammad, tuddewu ko Ahmad. Wax la ma Allahu xamal na ko moom Yàlla. Ñu ne lu mu ko xamal? Mu ne kan la ko xamal? Mu ne haadina, sunu guide.
Est-ce que
Nubuwaam. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ne booba fekk na wa aadamu bayna nafsi wa nasami.
Est-ce que
Wa aadamu fekk na baaba ruuxu aadama ak nafsam la ñuy accouplé, pas ban jëmm ji, non. Kenn imaginer gul jëmm ban, parce que ban existé gul, parce que l'univers elle-même existé gul, la matière elle-même n'existé gul. Y a pas d'étoile, y a pas de planète, y a absolument rien, y a que le rien, le néant absolu. Mu ne ruuxu ci aadama ak nafs bi la ñuy fabriquer, di ko soog a associé ñoom ñaari ci pour ñu ànd, parce que nafs dafay enveloppé ruux, nafs dafay enveloppé ruux. Moo tax mu ne wax la ma Allahu haadina nubuwatu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasimi. Xuyuunul arwaax yooyu nag, ruux yooyu yëpp, ñu ne ko ruux yi fu ñu juddoo? Mu ne ñoom ñëpp min nuuril hudan ba jasad, ñu ngi jógee ci ruuxu yonent bi alhaadi, moom mi nga xam ne mooy le guide, ndax fa innahu jinsu axla, ndax moom mooy l'horizon supérieur, te moom mooy mahdunul sutumi. Moom yonent bi mooy mbellum cosaan yi, mooy source yi. Mais jusqu'à présent neewul Muhammad, neewul Ahmad, parce que existé gul.
Fett fett leer bi rek lay expliquer.
Fett fett leer bi rek lay expliquer.
Mu ne bu doon ak existence am dañuy toskare ci lëndëmu ñàkk exister.
Exactement. L'existence du am, il y aura pas d'existence.
C'est
Moo tax yonent bi rek moo existé, leneen existé wul. Quand on parle de Seydina Mohamed, yonent bi li ma bul imaginer Mohamed Ibnu Abdallah bi nga comprendre. Mais ruux, le vivant, liy dund, li nga xam ni moom la Yàlla defar mu nekk ruux, am ay capacité mën a xalaat, mën a savourer ay plaisir, mën a savourer ay délices, mën a mer, mën a kontaan, mën a triste, mën a am naqar, ainsi de suite. Sentiment yu bëri yooyu nga xam nit am na ko, la peur, la colère, tout ça, ruux moo ko mën a inventé, moo ko mën a xam. Un robot boo ko créé xamul colère ak contentement.
Du am yëg-yëg.
Amul benn bànneex, xamul plaisir, xamul naqar, xamul triste. Day dem nii rek.
Dëgg la.
Mais ruux moo mën loolu. Ruux boobu nag la Yàlla bi ko defee nag, ruux yonent boobu nag soog a commencé tawaaf bi muy tawaaf, mu nekk benn sàbbaal bu muy sàbbaal Yàlla ci ay univers yoo xam ne univers bii existé gul, ci yeneen univers d'espace, dans l'espace, mu nekk fa pendant des milliers et des milliers de années di sant Yàlla, di sant Yàlla, di sàbbaal Yàlla, di sant Yàlla, ba Yàlla tuddee ko Ahmad, mooy ki gën a sant. Mu soog a turu Ahmed bi soog a ñëw. Waaye xam nga nee naa la Haadi moo ko mag.
Effectivement.
Turu Ahmed soog a
Donc étape bu nekk nu mu fay tudd.
Waaw kay, moo tax Seydi Hadji Malick bi mu tëjee page boobu, parce que dafa gis ni fii je perds du temps, parce que li may waxal amul ñu ko mën a comprendre.
Cey alaaj
Mu tëj page bi, daal ni naa wax li ñu mën a comprendre, Mouhamadou Nourou Abdallahi Saybata Hachim, parce que loolu la ñu mën a comprendre.
C'est
Mu ne naa tëj page bi rek wax li ñu mën a comprendre, parce que je vois que je perds du temps et puis am na ay priorité yeneen yu gën a.
billaay Ci si jaay.
Boo déggee ñu lay wax 300 buntu xam-xam yi Seydi Hadji Malick ni maa ngi nii di ko yóbbaale parce que awma ku ma ci waxal.
Est-ce que
Waxuma la ku mu ko jàngal, ku mu ci waxal, ku mu ci communiquer am ko.
amul.
Amul. Loolu moo gën a metti ci àddina, mooy connaissance yu bëri te amuloo koo ko partagé, day effondré wu sa kaw.
Dëgg la.
Ngay wax ak ñoo xam ni.
Mais yaa oustaz Seydi Hadji Malick, xam-xam bi lan la?
Loolu xam-xam boobu, xam-xam du jàng. Bu doon jàng la, amul temps ci dundam. Bu doon dund 50 000 ans mënul jàng loolu, xam ko, mënul xam loolu.
Mu jàng loolu, dëgg la.
Non, dañ la koy yenkewal, noonu la wolof di waxee, dañ la koy injecté sa ruux bien avant ta naissance.
Ilham.
C'est-à-dire kii bi mu ngi fa, source bi nga xam da ngay dégg xam nga téere boo jàng rek xam-xamu jàmbur la, nit a bind téere ba.
Dëgg la. Serigne Cheikh nee na bi dënn yi feesee ba tuuru ci la téere yi juddu.
Alioune Abi Talib, yonent bi nee na moom mooy buntu néegu xam-xam.
Xam-xam.
Man yonent bi maay néegu xam-xam, Ali mooy buntu bi. Ali ban téere la jàng? Laaj leen ko borom xam-xam yi, Ali Abi Talib ban téere la jàng?
Téere la.
Téere yëpp ginnaawam lañ am di, te moom ci boppam mokkulul alxuraan. Te yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam, moo ëpp xam-xam ñëpp te jàngul benn téere. Kon xam-xam bi lan la?
Kon xam-xam lan la?
Voilà. Nee na su ma Yàlla mayoon fan wu gudd, moom Ali Abi Talib, dinaa génnee safara ci ndox.
Est-ce que xam naa nag thème bi moom ak thème bi nga xam ne gaa ngi lay topp nag ci YouTube bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi ciy woo ñëpp, mais dafa am lu nga xam ni tey ci daara ji lañ nekk, daara ju mag ji. Te dañu indi ñoom benn thème muy le temps et
Le temps et l'espace. Bu ñu doon wax l'espace, peut-être mën nañ ko décrire que ni c'est ce que vous voyez, l'espace. Fii ba fële, fii ba ci weer wi, fii ba ci Andromède, en tout cas tout ça c'est l'espace. Elle est réelle, elle est palpable. Mais le temps mooy problème. Est-ce que le temps une succession d'événements la? Lii xew après lii xew après lii xew, daaw ba ren, démb ba tey, ñu ne temps. Parce que gis nañ ni da ngay judd nekk xale, màgg, dëgër, màgget. Ñu ne kon le temps Da ngaa subir le temps. Donc y a une conséquence boo xamante ni si li ñuy foog ni temps moo tax nit di màgget, alors que ce n'est pas une question de temps moo tax nit di màgget, mais ay événement la, ay réactions chimiques la yuy provoquer loolu. Ndax au fur et à mesure les ARN di couper mooy tax nit di màgget. À chaque fois mu am une division cellulaire, ARN bi dañ koy dagg, c'est-à-dire l'ADN bi daf koy couper ci deux ñaari points yi, ce qui fait que ni nit ki di màgget. Loolu moo tax nit di màgget. Si bu ñu mënoon arrêter processus boobu, nit du màgget. Âge bi nga am moom ngay maintenir éternellement, 10 000 ans ni ngay mel. Il suffit juste que ñu mën a arrêter loolu, point. Mais pratiquement c'est impossible, parce que Yàlla moo ci dëxëñ ñoo xam ni nit noonu lay fonctionner.
Nit du ko gis.
Qu'est-ce que c'est que le temps? Elle est relatif si ñun ñi nga xam ne dañuy dund sur la planète Terre. Dañuy considérer le temps démb ba tey, alors que pour yéen ñi nekk sur la planète Terre, boo demee sur Mercure, journée bi mi ngi tolloog 58 jours sur mooy benn journée sur Mercure. Boo demee sur Vénus, benn journée sur Vénus mi ngi tolloog 224 jours sur la planète Terre. Boo demee sur Mars, benn journée mi ngi nekk 23 heures au lieu de 24 heures par rapport avec la Terre. Mais boo demee sur Jupiter, vous avez 58 minutes, à moins de 10 minutes, 10 minutes journée bi noonu la gaawee, comme 10 minutes. Astafurlah, excuse-moi, 10 heures de temps, 10 heures, 10 heures de temps mu def benn tour ñëwaat, parce que à cause de sa vitesse de rotation. Donc ça dépend. Ñun li ñuy tuddee journée mooy temps de rotation bi suuf si di tourner sur elle-même une vitesse de 16 000 kilomètres seconde. Bu tourner ba def benn rotation ba dellu si waat, nga daal di tuddee loolu benn journée, daal ni le temps s'écoule. Mais est-ce que réellement le temps s'écoule?
C'est ça le problème.
On te dit que l'écoulement du temps est une illusion. Une illusion boo xam ne nous sommes tous convaincus que ni il y a un temps qui s'écoule. Mais il n'y a pas de temps. Le temps est figé. Amul passé, amul présent, amul futur. Tout est déjà là. Le passé est là, l'instant présent est là, le futur est aussi mi ngi sa kanam. C'est pourquoi Einstein ni la il y a un flux de présent. Un flux de présent mooy yow ngay déplacé wu dans l'espace et dans le temps. Bu fekkoon nit ki dafa jël benn train, yéeg ci train bi, départ Dakar, day nekk Dakar, day gis Dakar, di gis Dakar, di gis kër yi, ba génn ko dugg Rufisque, ba génn Rufisque dem Thiès, ba romb Thiès, ainsi de suite. Nit ki dundam en réalité noonu la mel. Ce n'est pas que temps bi mooy écoulé wu, moom mooy défilé wu, moom mooy déplacé wu dans l'espace et dans le temps. Ce n'est pas que temps bi mooy écoulé wu, mais yow sa bopp yaay dox. C'est pourquoi il parle de flux de présent. Da ngay nekk présent fii, nekk présent fii, nekk présent fii. Y a que des présents, des présents, des présents, des moments où tu es là, après nga ñëw fii, après nga ñëw fii, une succession d'événements. Mais ce n'est pas un écoulement que le temps s'écoule, c'est une illusion. Le temps dafa am benn nekkul lu réel lu ñu mën a tenir, parce que en fonction de qui, de où, fan nga nekk, ban position, ban planète. Le fait que bu nit ki di déplacé wu vitesse lumière, le temps dootul amati, dootul agir ci moom. Par exemple, le paradoxe des jumeaux daf koy expliquer. Boo jëloon ñaari jumeaux yoo xamante ni si ñoo tolloo, juddoondoo, am ñaar ñaar 20 ans, nga jël kenn ku dugal ko ci benn navette spatiale, mu déplacé wu vitesse presque 300 000 kilomètres seconde à peu près, mu def 2 ans moom ci biir navette bi di voyage yi, defaat 2 ans dellu si, muy 4 ans ci moom. Bu ñëwee day fekk jumeau bi am 40 ans, moom mu am 22 ans. Da koy fekk mu màgget am 40 ans, moom mu am 22 ans, parce que moom instant bi muy déplacé à cette vitesse, temps bi amatul ci moom benn emprise, amatul ci moom impact. Moo tax moom 2 ans lay durer ci moom, mais fii durer na fi 40 ans, mais ci moom li mu compté 2 ans la, parce que le temps day commencer di écouler wu, day dilaté wu. C'est pourquoi on parle de dilatement de l'espace et du temps. Le temps se dilate, l'espace se dilate. Booy déplacé wu à une vitesse de 300 000 kilomètres seconde, le temps se dilate.
Espace bi ni muy, parce que l'espace se contracte et se dafay contracté di def ay dilatation, dafay def ay vagues. C'est ce qui crée même d'ailleurs les ondes gravitationnelles, parce que la gravité dafay provoquer ay ondes yoo xam ni c'est l'ondulation de l'espace. L'espace dafa mel ni benn tissu bu vaste, nga teg ci les planètes, le soleil, la terre, la lune, ñuy flotter ci kaw benn drap bu ñu tàllal. Par exemple, bu ñu jëloon benn drap, ñu tàllal ko bu ngand, ñëpp ñi téye fii, ñi téye fii, nga jël benn bal sànni ko ci digg bi, foofu day courbé, day wàcc, day diis ndax diisaay bi. C'est ce qu'on appelle la courbure de l'espace. Donc boo tegee fii, boo sànnee beneen boule, boule boobu forcément day dem ci creux boobu bi ballon boobu créé. Moo tax la planète reste autour du soleil. Ce n'est pas parce que l'attraction du soleil mooy fixer, moom maintenir la Terre autour du soleil, mais la courbure de l'espace bi nga xam ne lourdeur masse soleil bi provoqué na ko. Léegi nag ni muy déplacé woo dafay provoquer ay ondes. C'est pourquoi Einstein prévoit que ni mën nañu peut-être même déplacer wu à des vitesses supraluminiques, des vitesses supérieures à la lumière, parce que li nit xam nañu vitesse lumière dara mënu ko dépasser. Nit xamul vitesse bu supérieure la vitesse lumière, 300 000 kilomètres par seconde. C'est incroyable, c'est inimaginable. Luy déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde, loolu nit xamul vitesse bu toll noonu. Mais daf ni bu ñu utiliser la contraction de l'espace, la dilatation de l'espace, mën nañu créer ay vitesses yoo xam ne dafay supérieure la vitesse lumière. C'est ce qu'on appelle les vitesses supraluminiques. Bu boobaa, il faut que ñu am ay énergie yu incroyable, mën a provoquer ay bulles de distorsion. Ce qu'on appelle les bulles de distorsion dafay créer ay vagues. C'est comme si que l'espace dafay créer ay vagues. C'est comme un surfeur buy surfer ci ay vagues. Xam nga surfeur bu nekk ci kaw vague yi, vitesse bi muy déplacé wu du moom amul moteur, mais vague yi, mouvement wu vague yi moo koy propulser muy dem. Donc mouvement vague yi nga xam ne espace bi moom lay provoquer, boo mënee créer benn bulle de distorsion avec des énergies, mën nañu permettre ñuy glisser ci kaw espace bi, di déplacer à des vitesses supérieures à la vitesse lumière. C'est pourquoi il est possible de déplacer de n'est-ce pas, nga déplacer wu ci kii bu toll noonu. Donc bu boobaa temps bi dootul amati ci yow benn impact. Yow léegi da ngay supérieur le temps. Kon le temps n'existe pas, parce que boo demoon tey jii Mercure, Vénus, nga ñëw toog jant bi fenk, di ko toog 242 jours, waa Terre jant bi soog a so. Mais plus de 200 jours ngay toog foofu, waa Terre ñoom dañ def 200 jours, yow jant bi soog a so. Mais jant bi day ralentir ndànk-ndànk, du dem. Léegi loolu da nga koy compter benn journée. Est-ce que loolu c'est le temps? Kon yow temps bi nga am illusion la.
Effectivement.
C'est faux, c'est pas réel, parce que am bu suuf si changé woon vitesse am, par exemple di ralentir léegi, au lieu que mu def 16 000 ou 15 000 kilomètres seconde, mais par exemple muy def 5000 kilomètres seconde, yéex. Léegi ñun journée bi dootul nekkati 24 heures, mais mën na nekkati 50 heures. Est-ce que léegi bu boobaa da ngay considérer ni ki am une semaine, nga ne ko une semaine nga amagum? At yi day changé, dootul tollooti.
Effectivement.
Un an dootul nekkati un an, dootul nekkati 12 mois, mën na nekk 50 mois muy nekk un an. Nga compter temps boobu. Kon temps boobu c'est faux, c'est pas réel, c'est pas du vrai temps. Amul un temps universel bu réel, bu palpable, boo xam ni moo nekk. Ce qui le prouve mooy la superposition des particules. Xam nga dafa am ay phénomènes yu doy waar yoo xam ne jusqu'à présent c'est des théories, hein, excuse-moi, le chat de Schrödinger. Le chat de Schrödinger, c'est juste une théorie philosophique, si vous voulez bien, en tout cas une expérience philosophique quantique, une expérience quantique, que ni le chat bu fekkee ne dafa dugal par exemple muus bi, pour parler de la superposition des particules, nekk fii, nekk fële, parce que benn particule gis nañu mën a nekk ci deux positions yu bokkul, ce qui est incroyable. Benn électron boo koy observer, boo ko gisee nii, amul position. L'électron bu nekkee ci benn autour, ci nekk ci benn di tourner ci benn proton, amul position initiale, position exacte boo mën ni fii la électron bi toll, amul. Mais boo ko observer, ci lay soog a créer benn position. Mais avant Amul position, la position est nulle, elle n'existe pas. C'est comme magie, comme luy luxus. Boo ko xoolee, boo ko observé, mu créé benn position tax ni fii la nekk, mais en réalité nekkul. Buy déplacé wu day nekk onde, bu dalee fenn nekk benn particule, te buy déplacé wu du nekk particule, mais bu dalee fenn ci lay soog a nekkee particule. Ça c'est magique, kenn mënul comprendre loolu mooy lan. Léegi la superposition des particules fait que ni c'est comme l'intrication quantique, l'intrication, parce que benn particule bu intrigue ak beneen particule bu nekk à 100 milliards d'années-lumière, ñoom ñaar dañuy fonctionner même exact. Loolu moo lay wan différence bi, loolu moo lay wan li nekk ci diggante waa xaybu ak ñi nekk ci fii, ñi nekk barzaq ak ñi nekk fii, ni ñu amee contact direct bu gaaw ak yow automatiquement. Xam nga da ngay dégg ñun la yonent bi Abu Jaahil daf ni ko tabban lakka, mooy bi mu ñëwee wootee, dajale leen këram wootee: est-ce que su ma leen waxoon am na jëgg buy ñëw di ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw waaw, ndax yow loo wax dëgg la. Est-ce que su ma waxoon ni romains yi ñu ngi leen di song wala waa Perse yi ñu ngi ñëw di xeex yéen di ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw waaw, parce que yow mosoo wax lu amul, loo ma sa wax am na. Mu ne gëm leen Yàlla daal ngam na ngam. Ñu ne Abu Jaahil ni ko tabban lakka, pertaange ñeel na la ci sa ñang mi ñu jox, sa yàpp yi, sa boisson yi pour jéem ñu convaincre que perte nga. Yàlla ni ba pare xaaxtandiku tufli ko. Yàlla ni Jibril demal, tuflit bi bu mu ko dal. Est-ce que parce que bu Yàlla toogee foofu naan eh Jibril dawal gaaw bala kaa tuflit bee dal, mais tuflit bi dal na ko bu yàgg ba passé ba bu ñu fàtte ko, Jibril di soog a am intention ñëw. Mais c'est l'intrication moo nekk foofu, automatique la, parce que Yàlla du communiquer ak voix ak ay malaakaam. Nekkul bu ñuy wax da ngay dégg malaaka yi dañuy toog déglu Yàlla naan eh diw demal fële nga nangam nangam. Non non, ay frottement la, ay rayonnement la taf. Maanaam li ñuy wax ñun ba ñu juddoo ba tey, Yàlla ak malaaka mën nañ ko wax ci benn fraction de seconde. Ñu wax ci milliards kaamil, mën nañ koo jàng ci benn fraction de seconde, benn rayonnement bu gaaw lay doon mu nekk. Parce que amul distance en réalité, il y a une distance, mais les distances n'existent pas parce qu'il y a une intrication. C'est pourquoi Einstein disait que il y a une connexion mystique, noonu la ko tuddee, mystique, le terme mystique la utilisé, une connexion mystique dans tout l'univers, parce que lépp intrigué, particules yu nekk fii ak particules yu nekk fële. Donc boo subiree particule bi nekk fii benn action, beneen particule bi nekk 100 milliards d'années de lumière, automatiquement day ànd ak moom ci même réaction yi def ko. Te amuñu benn lien, amul benn lu nekk seen diggante, y a rien, elles sont tout simplement intriguées. C'est incroyable ça. Amul benn vitesse supraluminique bu mën a transporter l'information à cet instant pour jëlee information ci particule bi yóbbu ko ci benn particule bu nekk à 100 milliards d'années-lumière. C'est impossible. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Lan moo taawu loolu? Lan moo ci nekk ba intrication boobu mën a nekk entre ces deux particules? La présence de Dieu.
Effectivement.
Ndax moom moo nekk fépp, mooy le tissu de l'espace. Yooyu yëpp mi ngi tegu ci kattanam, ci puissance Yàlla, ndax moom moo créé ci boppam li mu créé, ëmb ko ci boppam. Li mu créé ci boppam, moom Yàlla moo ko ëmb ci boppam. Présence am moo nekk fépp. Moom mooy l'énergie noire, moom mooy la matière noire.
Effectivement.
Parce que moo wax ni moom Yàlla maa bind asamaan te maa koy yàwwi à l'infini. Maa bind asamaan ba pare maa koy yàwwi à l'infini, mooy l'expansion de l'univers. Parce que l'énergie noire mënuñu ko xam. Li tax ñu tuddee ko énergie noire, c'est pas que parce que dafa nekk lu noir, mais parce que tout simplement mënuñu ko identifier, benn appareil mënu ko détecter, benn dara mënu ko gis. Même la matière noire elle-même mënuñu ko gis jusqu'à présent. Jusqu'à présent amuñu benn appareil bu ko mën a détecter. Pourtant construire nañ lu nekk, defar nañ ay laboratoire yoo xam ni 2 kilomètres la ci biir suuf si. Encelade, benn laboratoire bu nekk Canada boo xam ni 2 kilomètres la sous la roche, pour capter les ondes gravitationnelles, pour voir aussi ba xam les neutrinos dañuy traverser la matière quasi directement, ba xam dañuy traverser globe bi quoi. C'était pour ça. Mais en même temps pour observer les particules de matière noire, pour mën tout simplement mën a identifier benn particule de matière noire, mais il peut pas.
C'est impossible.
Dañuy gis rek ni muy traverser la matière.
On sait que ni am na lu traversé la matière, lu ñu xamul lu mu doon, ñu tuddee ko matière noire. Te pourtant am na une masse de 20 à 1000 protons. Lu am masse de 20 à 1000 protons ba pare di traverser la matière quasi directement comme des neutrinos, c'est impossible logiquement quoi, scientifiquement c'est impossible, parce que lu am masse mënul traverser la matière. Les électrons wala les neutrinos ñooy traverser la matière parce qu'ils n'ont pas de masse, mais la matière noire am na 20 à 1000 protons. Donc c'est incroyable ça. Qu'est-ce que c'est ça?
Macha Allah.
Donc, le temps est une illusion. Moo tax bu nit ñi nekkee aljanna du ñu vieillir, parce que du am loolu nga xam ne mooy am ci ñoom. Thibault d'Amour moom la wax ne la réalité existe, la vraie réalité existe, mais elle existe hors du temps.
Macha Allah.
La réalité existe dans un espace-temps qui s'écoule pas, là où le temps ne s'écoule pas. Là où le temps ne s'écoule pas, fan la? Ca fa Yàlla nekk.
Est-ce que Dara génn ku ñuy wax Adama Badji moo ko yónnee, mu ne ndax nit mën na changer le temps?
Ala kulli xaal. Voilà, la question est très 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 importante. Est-ce que l'être humain mën na changer wala peut-être modifier le temps? Nit mënul changer ci temps bi dara, mais moom mën na ko vivre autrement ba du sentir l'existence du temps, c'est-à-dire du sentir l'écoulement du temps. En tout cas le temps, parce que nit problème de conscience la. Est-ce que tu es conscient? Excusez-moi, sama téléphone bi mooy conscience bi nga am sur les événements mooy tax nga yëg le temps. Xam nga Einstein bi ñu ko laajee la relativité, daf ni mooy nga teg sa baaraam ci benn marmite bu tàng juste une minute, day mel ni une heure de temps. Beneen bi mu ne wala nga toog ndaw soo bëgg ngeen di waxtaan une heure de temps, day mel ni une minute. Nee c'est ça la relativité. Donc ça veut dire que ni mi ngi dépendre ci yow ni nga dundee le temps. Dara mën na dund une minute mu mel ni yow boo dundoon un siècle ni muy mel ci yow une minute moom mel ko ci moom, parce que moom ni muy savourer le temps la, ni mu koy dundee, ni mu koy yëgee, chaque seconde près da koy yëg, da koy dund, da koy vivre. Gis nga nit bu teewloo, concentré wu ko teewlu dëggantaan, day gis ni temps bi day yeex. Boo teewloo dëgg dëgg dëgg, moo tax booy déglu pendule montre muy def tic tac tic tac, boo ci concentré wu bu yàgg da ngay jékki gis ni léegi tic tac bi day yeex, danaan tic tac tic, parce que le temps ni conscience bu profond bi nga ci am dafay tax ba day temps bi day mel luy dilaté wu, day commencer di yeex.
Professeur, dans un match de foot, dans un match de foot qui dure 90 minutes, si une équipe a été menée, le temps est trop rapide ci ñoom. Yow mi nga xamante ni da nga mëne, temps bi day gudd ci yow.
Ah, Day gudd ci yow. Donc mu ngi noonu. Xam nga tey jii da ngay gis benn rab boo xam ne dafa am espérance de vie bu gàtt. Pour yow dundam gi amul temps wu def dara quoi. La mouche par exemple, je crois que su ma juumul 5 jours la espérance de vie wu weñ, 5 jours la wala 3 jours, quelque chose comme ça. Yow tu dis que ni mais 5 fan, mais muus daal, weñ daal moo gàtt fan, 5 fan lan la ci mën a dund? Mais 5 fan yooyu mën na mel ni ci moom 5 siècle. Xam nga nit dina gént un an ci biir benn gént, te pourtant gént bi passewul une heure de temps.
Effectivement.
Mais yow ngay gént 10 ans ci biir gént gi. Ngay gént gis nga nekk après nga màgg ci biir gént gi. Nga dund lu yàgg ci biir gént gi, te pourtant ci bi nga koy gént réellement quelques minutes la durée, mais ci biir gént gi yow dund nga ay at. C'est-à-dire c'est ça l'écoulement du temps, mooy ni mu ko dundee ci conscience am, conscience bi mu ci am ci écoulement wu temps bi moo tax nit mën na sentir temps gudd wala mu gàtt ci moom, mais moom mënul modifier temps bi, mais moom mën na modifier impact am, sensation am, yëg-yëgam, ni muy vivre le temps. À tel point que temps bi day yaatu wala mu gàtt.
Donc le temps, Si je te suis bien, on ne peut pas l'observer.
On ne peut pas l'observer.
Donc on ne peut pas le définir.
Non, on peut pas le définir. On peut pas définir le temps que ni yow li nga mën rek mooy utiliser wa shams wal xamru bi usbaan, jant bi ak weer bi, pour mesurer le temps. Gis nga le mot temps existé wul dans le Coran. Amul. Wala asr tàkkusaan la, Saa jour la, waqf ci arab mooy waxtu, mais le temps en tel que tel, point boobu, ça n'existe pas.
Effectivement.
Donc voilà.
Donc su ma mënee am question yi, parce que ñu ngi may signaler waxtu bi, ñu ziar bu baax nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi toog, muy daayira kud bi nga xamante ni daayiratu Rachidine ak Tijaniya bu kud ab naaw ci ab naaw xada Tijaan bi lañ bokk. Suñu mbokk Abou Diallo tam mi ngi fii bu daara Mam Maodo, Seydina Alioune Dieng, Mohamed Bachir Fam, ñooñ ñëpp ñu ngi fi. Soxna Tabay, question Mohamed Bachir Fam: pourquoi le Coran jure-t-il par le temps? Yaa ngi koy wax léegi.
Waaw. Oustaz Abou, maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko bégal lool lool. Mu koy bàyyi xel bu baax, ndeysaan.
Mu nekk défenseur u xadara bi nag.
Bu baax, bu mag a mag a mag a mag a.
Waaw, déglu nañ témoignage bu rëy bi nga xamante ni Serigne Moustapha def na ko ci moom bërki démb.
Macha Allah.
Waaw, defal ko njaboot gi yépp nag.
Ala kulli xaal. J'aurais bien aimé, xam naa ne bu ma soñoon xale yi bu ñu dajeeg ñii sax, tarixa bi la ñuy waxtaanee.
Dëgg la.
Si jamono ji, c'est très important.
Non. Dinañ fi ñëwaat.
C'est dommage que voilà, mais j'aurais préféré que ñu waxtaan ci loolu ak les dangers yi nga xam ne moo si nekk.
Effectivement.
Voilà, mu ne pourquoi Yàlla di giñ ci temps?
Ci temps.
Wal asri, maa ngi giñ ci tàkkusaan. Ñun ñu définir ko le temps.
Tout le temps.
Yàlla dafay giñ ci biddéew, dafay giñ ci jant, wa shamsu wal xamaru wa nujumu, yooyu yëpp daf ciy waat. Pourquoi muy waat ci objet yooyu nga xam ni moom moo ko créé? Pourquoi waat? Dafa nekk loo xam ni day définir ni lii may wax certitude la, maanaam loolu waat bëgg a wàññi, dara du ko dindi. Léegi métaphore loolu mooy lan? Yàlla donc bu la bëggee wan ni lii ma lay wax man Yàlla dëgg la gu dara dul dindi, dafay jël loo xam ni xam nga ko, werante woo existence am, kon gëm nga ko ak certitude te mënoo ci loola dara.
Dëgg la.
Mu waat ca, mooy dëgg gi ma la wax, doo ci mën dara. Jant bi, kenn werantewul ni jant bi am na wala amul, ñëpp d'accord ni jant bi existe na, mais kenn mënul ci jant bi dara. Est-ce que gis nga ni mu la wéree ni jant bi mënoo fexe fexe ba du jóg? Na la wér ni Yàlla dala ma bëgg a wax ni sama kàddu yi may la wax, na la wér ni noonu la moo gën a dëgër loolu.
Est-ce que
Ni mu la wéree ni ñëpp xam nañ ni jant bi mi ngi nii, te àddina bépp bu ñu àndoon mënuñoo fexe ba empêcher jant bi mu fenk.
Wallaahi.
Yàlla mu ne loolu ni mu la leere, na la leere ni lii ma lay wax noonu la nekkee xaqul yaqin. Moo tax muy giñ ci wa shamsu wala wal biddéew wala weer wala jant wala temps, parce que tàkkusaan gi day am, kenn mënul tere tàkkusaan am.
Dëgg la.
Kenn mënut a fexe fexe ba tàkkusaan du am, ala kulli xaal day am. Donc yow moo tax Yàlla di giñ ci boppam wala ci objet yi wala ci créé nga xam ne création.
Ba tey Question bi dafay def daf dafay dafa am lu muy junju. Mu ne dans la sourate Al Asr. Et pourquoi il le nomme Asr, qui signifie le début du soir dans le temps?
Waaye parce que dañuy wax naan am na benn poésie, benn poème buy wax naan: au crépuscule le souvenir des passés, la nuit les rêves et l'aube l'avenir. Donc ñetti temps yooyu dafa am ay signes. Tàkkusaan dafay wane journée bu jeex, mooy temps bi journée bi écoulé na. Dafa am benn sentiment de tristesse buy am boori tàkkusaan. Am na bërëb yoo xam boo fa nekkee bu 5 heures, 6 heures di jot, jant bi di soo, da ngay sentir da nga triste.
Effectivement.
Mais munoo xam tristesse bi lan moo ko causé. En réalité sowuk jant bi la, li jant bi di so ba commencé di rougeâtre, nga gis ni journée bi jàll na, jeex na, nga toog gis ni tu peux rien faire, munoo changer dara, da ngay subiraat la même chose demain, yeewu, ndekki, añ, reer, seetaan télé, tëdd nelaw, bu subaa nga ñëwaat répété waat la même chose. Jant bi continuer di fenk di so, continuer di fenk di so, ngay màgg di jàkkaarloog àddina, gis jamonoy développé di évoluer, événement yi di xew di passé, te munoo ci dara.
Mais professeur, est-ce que fii Yàlla nekkul di giñ ci au lieu de tàkkusaanu jour, mais tàkkusaanu jamono?
Mais évidemment, xam nga boo gisee ñu koy firee le temps, parce que bu la neexee nga firee ko le temps bi ñuy wax au vrai temps, l'écoulement du temps, c'est-à-dire mën nga ko jëlee à cause de l'écoulement du temps wala boog à cause de Jamono ni muy doxee. Yi xew paase jàll nga ñu lay tëkku bis bu la Yàlla jàppee. Boo ko defee bu yàgg nga yàgg koo fekk, yàgg koo dégg, dara xewul. Finalement tu te dis que ne mais y a rien, yàgg nañu ma fi menacé ci Yàlla. Boo ko defee bu la Yàlla jàppee yow ñiy def lii nga gis ni depuis junni at ñi ngi dem dund dara, y a rien, rien ne se passe. Da ngay dem ba mujj gi da ngay beew beew bu ndaw, da ngay dootoo gëm loolu quoi, parce que tu vois que ni amul benn sens. Mu ne ko à cause de loolu nit day sànku, dégg nga, parce que da ngay dem ba mujj gi nga gis ni mais ay menaces yoo xam ni y a rien, il se passe rien du tout. Donc bu ñu toog bis bu Yàlla kii yow lii boo defee lii Yàlla mën na laa teg pour suba nga yàgg koo def dara jotu la, nga yàgg def lu la neex dara fekku la ci, nga yàgg def lu bon dara dalu la ci. Da ngay dem ba mujj gi da ngay boyal ci loolu, da ngay mujj dootoo gëm ni yii daal am na benn sens.
Wallaahi.
Bu ko defee nag nga sànku.
Macha Allah, yaakaar naa ni damay jël benn question parce que ñu ngi may signaler ni waxtu bi jeex na, te question coordonnatrice bi la muy soxna Dabaye, ñu ziar ko bu baax. La coordonnatrice, pourquoi les cinq prières sont-elles réparties selon des moments précis de la journée?
Évidemment. Chaque moment.
Suñ ko déggulee ah question bi xam naa pour nit ñi mën a comprendre.
Ah.
Pourquoi les cinq prières sont-elles réparties selon les moments précis de la journée?
Chaque instant, chaque moment, chaque heure ci journée bi ngay dund am na benn impact biologique, spirituel et psychologique ci yow. Chaque instant
Effectivement, effectivement.
am na benn impact psychologique boo xam ne subateel moo la koy jox. Peut-être même doo ci conscient. Da ngay yeewu subateel bi, matinée bi am na nu muy mel, sa journée bi tu te sens bien. Matinée bi am na noo koy yeewoo, journée bi frustré wu nga frustré wu. Mën na nu tàkkusaan gi di mel nga triste. Am na nu tàkkusaan gi mel nga bëgg. Boo demee clair de lune bu amee guddi, nga nekk ci benn village boo xam ne amul lumière, nga dégg gis xale yi di daw di fo, weer wi génn di nit, da ngay am benn excitation buy am ci nit ñi, dañuy am envie jóg défoulé wu. Moo tax Badar boo gisee gars yi amoon benn xadar, parce que dafay fekkoon weer période Badar la, weer wi tel jóg ci kaw. Moment yi dafay bëri ay rêve parfois.
Effectivement.
Nit ñi dañuy am tendance bëgg a jóg génn defee affaire, parce que yooyu dafa am jeexit ci nafsu nit, ci bokkamam, ci comportement am. Moment yooyu nag nga ciy sujjootal Yàlla, ci lay am yoo xam ni ci waxtu woowu nga ciy sujjootal Yàlla naan subhaana rabbiyal a'la, mooy tax mu mën a dindi li mu bëgg a dindi ci sa ruux, mën a def li mu bëgg a dolli ci sa ruux, ba tax nga nekk nit ku stable, nit ku am sakina, nit ku lucide, parce que julli moo la koy def.
Effectivement.
Moo tax Yàlla ne la julli dafay dalal xol, zikr dafay dalal xol, tudd Yàlla dafay def nit am tawféex. Poy ñi nga xam dañuy am ay carence spirituelle, si je peux dire, ñi nga xam ni seen ruux day réclamer leneen plus que li bakkan di joxe, parce que li la mën a satisfaire ci àddina, li la bakkan mën a jox barewul.
Dëgg.
Bakkan dafa am fu mu yem. Tey jii monde bi ñuy dund, ñëpp a ngi jàmbat te ñëpp am lépp. Pourquoi ñëpp am lépp? Da ngay gis kuy jàmbat, gaare otoom, taal ventilateur am, jàkkaarloog écran plat, yor 400 ci poosam di jàmbat.
Ñëpp. Billaahi.
Mais c'est quoi son problème? Tey jii bu Yàlla xëyoon daan ni xaru dagan na xaru, di ngeen gis ay xaru yu ngeen foogul woon. Di ngeen gis koo xam ne da nga naan non mais diw otoom bu rafet bi, këram gu rafet gi, bis bu ne ngeen gis ko.
Donc am na leneen lu ko manqué.
Parce que am na leneen lu mu manqué loo xam ne xamul lan la. Premièrement xamu ko te mënu ko satisfaire.
Est-ce que dëgg la.
Bu li mu am bu dolliwaatoon dina rey boppam, jënd ay yeneen oto, yeneen i kër, yeneen costume yu rafet, changer bu ko neexee, mais ça change rien du tout. Day gis ni toujours y a rien, yaa ko benn vide ak benn tristesse ak benn angoisse boo xam ne xamul cause bi lan la, alors que cause bi mooy que ruuxam dundul, dafa xiif, dafa lompañ, mais bakkanam fees.
Macha Allah. Dëgg la. Dëgg la. Fendi na.
Bakkanam bu reggee day réclamer plus, parce que bakkan li ko mën a regg nekkul ci planète Terre, àllaaxira la am.
Macha Allah. Sooy tudd waxtu yooyu nga xamante ni yaa ngi koy tudd léegi, cinq prières yi nga xam ne dañ ko répertorier dans la journée, nga tudd waxtu yi important bi mu am ci ñuy tudd Yàlla, ñuy sabbal Yàlla ci moment boobu.
Ala kulli xaal.
Yaa ngi may renvoyer ci wasifa bi ñuy def le matin ak wasifa bi ñuy def lever bi ak coucher bi, mais du pour tey.
Xam nga zikr def naa waxoon naa fi ni leen le matin moment boobu suuf lu jant bi di génn, ceñeer yi, première particule yi jant bi di feeñ, Mu am benn vent bu froid, am ay azote 3, beaucoup d'azote 3. Les azote 3 dafa xaw a rare, mais moment yooyu day bëri. Nga toog ci respirer ko, boole ko astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum ak allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati haitati bi markazil fuhumi wal mahani. Allahu akbar.
Loolu dinañ ci ñëw. Xam naa am na beneen question. Comment les deux différents espaces peuvent influencer le développement des hommes qui dépend d'un processus biologique interne sur l'exemple que vous donniez sur les jumeaux?
Je crois que je comprends pas bien.
Comment les deux différents espaces, mooy ñaari espaces yi nga tudd sànq ci ñaari jumeaux yi.
En tout cas waaw Ok.
Loolu lay laaj.
Waaw, parce que temps bi biologiquement, ki nga xam ne moom départ na di déplacé wu vitesse bu proche vitesse lumière, réaction chimique yi doon am ci yaramam dañuy ralentir. Li mu doon def ci une minute da koy def ci 2 heures de temps.
Màggetam du gaaw.
Moo tax du màgget.
Effectivement.
Loolu rek la. Tey boo demee aljanna tamit, ñu dugal ci beneen dimension boo xam ni c'est pratiquement ça.
C'est très important. Doo màgget.
Moo tax doo màgget, da nga fay nekk 4 milliards d'années, Éternellement jeune.
Éternellement jeune.
Ala kulli haal.
Donc mu am une dernière question. Quel est le lien entre la Kaaba et la centralité de l'espace musulman?
Ah, ça c'est compliqué. Rôlu Kaaba gi ci jullit yi, xam nga dafa am yoo xam ne Yàlla moo ko xam. La Mecque, Màkka, Yàlla moo ko fa samp. Kaaba gi fa mu nekk, Kaaba ga fa nekkoon boo ko fa Yàlla di def, nit amul. Kaaba gi moo jiitu lépp. Bi suuf si di génn la génneewaale Kaaba or bi fi nekkoon bien avant Adama. Pendant des milliers et des milliers d'années, ay malaaka yi rek ñoo fi nekkoon di ko tawaaf, parce que nit amul, Adama amul. Xam nga suuf si ni mu sosoo, boo gisee di Yàlla wax ñun ñoo tàllal suuf, maa ngi ko doon wax ci benn explication, ils l'ont pas compris. Ñu defee ni mooy suuf si dafa tàlli, du sphère. Non, suuf si sphère la, mais dañoo déplier suuf.
Dëgg la.
Lemmar ci suuf si dafa génnee ci biir suuf. Xam nga su ma nee la suuf dafay mel tey boo vidé woon les océans, waaw kay, boo vidé woon géej yëpp ba mu set wecc, da ngay gis planète bi day jël beneen forme, day am ay creux yoo xam day dem 11 000 mètres, 11 kilomètres de profondeur, 12 kilomètres de profondeur, remonté waat. Mais da ngay gis continent yi nekk ay plaques de terre yu tegu nii. Mais continent yooyu bi ñuy génn y avait boobu suuf si lépp, planète bi yëpp ndox la, amul terre fenn.
Est-ce que
Léegi nag suuf si, plaque tectonique yi ni ñuy entrer en collision yi ba yenn yi di yëkkati di comme ni muy génnee les montagnes, comme ni muy génnee les volcans, muy génn di déplier wu, di génn di déplier wu, di génn ci biir ndox bi, suuf si di déplier wu pendant des millions et des millions d'années ba créer benn super continent bu ñuy wax la Pangée d'Alchenberger. Après nag le mouvement des plaques tectoniques glisse ni ñuy glissé wu ci biir suuf si, commencé fissurer plaque de terre yooyu, mu créé, mu détaché ko, mu nekk ay continent, tas ko ci plaque bi. Léegi nag Kaaba gi, bi suuf boobu di génn la génnee walla Kaaba gi mooy tax la Mecque mooy ndeyu dëkk yi. Boo gisee Alxuraan wax ni moom mooy ndeyu dëkk yi, parce que moo njëkk a génn, génne waale, moo tax clou la, moo tax doo fa dégg, du yomb nga dégg fa ay tremblement de terre wala ay tsunami, parce que foofu dafa stable. Moo tax Yàlla ni dëkk bu wóor bi.
Est-ce que Amiin.
Baladal amin, parce que dëkk bi dafa garantie bi nekkul parce que kenn mënu faa, Yàllaa koy protéger, ku fa bëgg a bombarder, non, mais parce que ci boppam ak moo am kaaraange, sécurité boo xam dafa stable. Doo fa gis ay volcans yu explosé, doo fa dégg tremblement de terre, doo fa gis tsunami.
C'est
Parce que dafa stable, moo tax mu ne baladal amin. Léegi nag boofu bi mu génnee la génne wàlla Kaaba or bi. Kaaba googu nekk na fay des millions d'années, ay malaaka rek di ko tawaaf.
Macha Allah.
Ba après ci toofaanu Noox la ko Yàlla soog a semp yóbbu ko. Ibrahim bi mu ñëwee loolu la yëkkatiwaat, tabaxaat ko, mu nekk Kaaba gi. Mais position boobu am na lu ci Yàlla def. Ndax position bi mu nekk, damay bañ loolu mu jël suñu temps, parce que temps bi dafa jeex nga wax.
Jeex na.
Position bi Kaaba gi nekk, la Mecque ni mu nekkee Boo utiliser les nombres d'or par rapport entre le pôle nord ba si Kaaba gi, le pôle nord ba le pôle sud ba si Kaaba gi, nga diviser ko, daf lay jox le nombre d'or. Daf lay jox le nombre d'or, maanaam yii noonu, voilà.
Macha Allah.
Rien ne lépp dara du hasard.
Yaakaar naa ni Ndiassé foog ñu am beneen jataay daayira bi nga xam ne dañu ñëw directement ci tarixa bi. C'est très important li mu fi waxtaan tey. Mbokk yi, ñu fàttali leen ñu ngi fii ci UCAD di waajal nag xadat juma bi nga xamante ni demain les étudiants tidiane ñu ngi rendre hommage suñu PDG. Ah, xam naa nag dañ ko def rek, defuñu ko pour dara, mais dañ ko def parce que nee nañu Malikia TV daf leen dimbali ci lu baree baree bari ci wàllu njàngale. Waaw, loolu la ñu wax. Vraiment, donc moo tax def nañ koy affiche, partagé ko. Mu nekk lu ama am solo. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def ndam.
Amiin.
Def ci sak, def ci mu nekk jàmm ak yëkkatiku ci étudiants yi nga xamante ni fii bërëbu sàkkukaayu xam-xam la. Ñi fi toog ñëpp, Yàlla na leen Yàlla boole ci ñi nga xamante ni ëllëg ñooy taawu réew mi ci wàllu xam-xam, taawu ko ci wàllu ndono yi nga xamante ni donne nañ ko ci borom xam-xam yu mag yi. Nga xamante ni fii ku nekk génnee na fi. Tey ñi ñu gën a yaakaar ci réew mi, fii la ñu yaakaar ñu génnee pour mën a nag jëme Sénégal ci kanam. Yàlla bu mu leen ump, góor comme jigéen. Yaakaar naa ni si le président yi la ñu jox ko rek mu yëkkati ay addu yu gàtt rek jëme ci jataay yu suba bi ci wàllu organisation bi ak taxawaay bi, ak woo nag ñëpp rek ñu soog a yëkkati jataay bi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Ñu ngi jéggalu bu baax, di jaajëfalit professeur. Macha Allah, lii lañ ci amoon yéene, ndax bërëb bi ñëpp dañ la sopp te namm la. Kon ñu sant Yàlla bu baax te ci teewaay bi. Macha Allah, oustaz Mouhamad Mboup, yow it ñu sant la, gërëm la bu baax. Ni nga ko waxee rek, abnaawul xadar tijaniyati bu section UCAD, incha Allah ñi ngi woo ñëpp ci bis bi nga xam ne mooy suba à partir de 16 heures, incha Allah, ci li nga xam ne mooy xadaratul jumaa bi ñu fas yéene def ci teewaayu kilifa yi ngànk tarixa bi yëpp. Ñu ngi fi xaar njabootu Cheikh Seydi Ahmed Tijani Chérif, di fi xaar njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, njabootu maam Cheikh Ibrahima Niass, ak ñi nga xam ne mooy njabootu maam Cheikh Amar Fouti, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ŋànk li nga xam ne mooy tarixa bi. Ndax bërëb bii ñu ne tey, jotaay bi ñi fi daje ñëpp fasanti bo ci kër yi ñu bokk bari na, waaye benn naanuwaay la ñu am, muy Mawlaaye Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Kon ñuy sant Yàlla bu baax ci teewaay bi, sant Yàlla it ci jotaay bi ni mu demee, ndax ku gis yar gi ak teggin gi, alhamdulillah, lépp rafet na. Ñu gàttal rek yemale kàddu yi foofu, ndax oustaz wax na ko, ñu ngi bëgg a tëj te temps d'antenne la. Macha Allah, ñu rafetlu collaboration wu Malikia ak étudiants yi, collaboration wu Malikia ak étudiants yi. Lii c'est un début de collaboration, donc mu ñuy ñaan Yàlla muy wéy ci université yëpp, incha Allah. Yal na Yàlla dolli ñu taxaw ci loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Xam naa rek ñu jox sunu mbokk nga xamante ni mooy Abu, muy soppay télé, moom tam mu am deux mots rek ñu soog a tëj.
La rek ñu remercier daayira yi fi nekk yëpp, remercier le professeur Madiama Fall.
Macha Allah.
Ci occasion bi ngeen jox le professeur Madiama Fall mu ñëw sur cet espace muy ndamu Seydi Hadj Malick. Parce que man Fès laa toog, benn nitu Yàlla moo ma ne soo bëggee xam dëgg-dëgg lan mooy université Maodo, faw nga dem déglu ci professeur Madiama Fall ci rawdu Cheikhu Tidiane. Te boobu xaw ma ko. Bi ma ko commencé déglu nag, moom moo may bercé. Waaye nguuda mbuub yoonu daayira Sëriñ Babacar Sy tey kontaan na ci yow, sëñ Abdou Si Al Amin kontaan na ci yow, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum kontaan na ci yow, parce que espace bi def ngeen fi révolution bu bees, parce que lii la ñu soxla au moment où suñuy pas-pas ñu ngi koy agressé, au moment où les idéologies ñu ngi ñuy këf. Tey bu ñu delloo siwaatee ci lii, ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter. C'est le début d'un commencement.
Macha Allah.
Et que lu mel nii bu muy taxaw, que chaque mois daayira bi organiser panel, forum, table ronde, invité ñëpp ñu waxtaanee li nga xam ni moom la Seydi Hadj Malick wax.
Ci téeréem yi nga xam ni yenn universitaires yi sax ñemewuñ ci xuus.
Très important. Dëgg la.
Ñu mën xam Seydi Hadj Malick sur la dimension culturelle et intellectuelle, bañ ko xool rek ci sëriñ ak kurus. Parce que Seydi Hadj Malick dépassé na loolu, encyclopédie la.
Dëgg la. Macha
Di leen remercier bu baax a baax, di remercier Malikia, di remercier Makhtar Ndiaye, di la remercier yow it.
Dëgg la. Macha
Yàlla na Yàlla fay la ci sa mission.
Amin yaa rabbi, amin. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, xam naa ni mi ngi noonu seen émission seen yoonu daay, àndoon ak Al Kawnu, àndoon ak suma soppe, suma xarit, ñu bokk nag Serigne Moustapha Sy Al Amin. Man ak moom ñoo ko bokk, mu nekk taalibe ci kër gi, nekk njaboot ci Muxtafin, waaye di liggéey liggéey bu am solo ci réew mi. Tey mu nekk koo xamante ni mën naa wax ni ñu baree baree bari moom mooy seen directeur de conscience ci wàllu orientation, ndax loolu la ko Yàlla séddee. Ñu ñaanal ko, Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Am na ay questions yu def nag, waaye xam naa après dinañ ko yeggali incha allah. Mbokk, incha allah fii ci université Abnaaw Xarit Tidiane section UCAD dinañ fi amal li nga xamante ni mooy xadat juma à partir de 16h30. Ñi ngi convier ñëpp ñoo xamante ne ay njaboot lañ nekk fii ci Ndakaaru. Incha allah demain à partir de 16h dinañ def mise en place bu ñu jullee tàkku pare nag nga xamante ne mooy sunu farata. Ñu ñaanal bu baax nag Ndiasse mi nga xamante ni moo nekkoon tampon bi diggante télévision bi ak programme yi nga xamante ni ñoo fi am. Ñu ñaanal ko, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm ko. Ñaanal soxna Ndeye Astou Sy Al Amin, ñu ngi ko fiy xaar moom it suba, ak mboolem kilifa yi nga xamante ni ñu ngi fiy ñëw suba, ak recteur université bi ak ñi koy ànd, ñi mu àndal yëpp ci liggéey bi fii. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, mottali li nga xamante ni mooy yéene bi ci wàllu liggéey bi. Kon jox leen dig daje incha allah alxamis bii di ñëw ci yeneen i gox yi nga xamante ni rek ñooy xaar émission seen yoonu daayira. Jërë ngeen jëf.
Kontel daayira yi danga jàngul xilaasu ba ci buntu mu zeynatu mbay min fiiri max naa woo. Kontel daayira yi danga jàngul xilaasu ba ci buntu mu zeynatu mbay min fiiri max naa woo.
Macha allah, yaakaar naa ni am na solo te mi ngi guddi, te li mu wax ci espace bi dégg ngeen ko, mooy li nga xamante ni moom la ñuy gis ba fu suñu bët mën a yem, wala bi fi nga xamante ni scientifiquement foofu la ñu mën a yem. Mais nag le temps, mu ne c'est une illusion, mu ne y a un flux de présent. Yaakaar naa ni y aura des questions ici yoo xam ni sëñ Abou maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, Diallo, di kontaan ci sa teewaay. Teelu ma la gis. Moom dafay topp émission yi, dafay encourager ñi nga xam ne ñoo nekk ci Malikia TV leeru Maodo, muy Abou Diallo. Yaakaar naa ni te may dugal nag sama gars yi waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick, ñu jàngal ñu tuuti rek ay am daax. En attendant ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a laaj, ñu jël rek ñaar ci jigéen ñi, ñaar ci góor ñi, bu amee rek ñu jox leen ñu poser des questions, ndax wax dëgg Yàlla li muy waxtaan c'est intéressant te bëgguñu rek mu wax ko nii dem. S'il y a des questions ñu laaj ko, bu ko defee mu tontu ci, ñu soog a dem ci jox nag responsable yi nga xam ni ñooy organiser, ñu ñëw ci organisation wu suba bi. Kon gars yi, bismillah.
صليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم.
صليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى سيدي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
جفضنا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
ممدنا بوجود البدر ذي الخدم.
مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى سيدي ثم صلاة وتسليم
يفوق على
مسك ورد على ذي الفضل والخدم.
يا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مصطفى سيدي وآله
المعتدين الخيرة الكرماء
المعتمي
صلة المختار والخدم.
مولانا
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي ما أرعد الرعد
والرخاء تنعيب من
هديرها
وجرى دمع من القلم.
مولانا
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في
مصطفى وصف ينندفني وإنه
إذ أراد
الله نشأتنا
أبان من نور
نور النبي.
سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا
صفيا
عنا محمدنا المختار في
سيد الحاج مالك إن العوالم
عاليها
وشافيها أصيعة
طلعت
من أفضل
شيخ سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا
مامي سرين بيسنا
عنا محمدنا المختار في
كصف ينندفني وأعلم الله هدينا نبوته وكان أنا مبين النفس
وسيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا
محمد المصطفى يا
مصطفى المختار في
سيد الحاج مالك عيون الأرواح من نور هدى فجبت فإنه جنس على معدن
لا شيخ سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا
مامي سرين بيسنا
عنا محمدنا المختار في
سيد الحاج مالك وخلق
الأخلاق
بعض الأنبياء
لزوره مقدمة فعلى ولا
أيوة مستوى.
وصليا يا إلهي وجزيا
محمد المصطفى يا جرى
مصطفى مختار في
سيد الحاج مالك في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم، هذا غاية الكرم.
وصليا يا إلهي وجزيا
العجم لنا
عنا محمدنا المختار في القيدم.
محمدنا في عالم الملك
والأرواح تابعة للروح والجسم،
هذا غاية
سيد الحاج مالك في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم، هذا غاية الكرم.
أمرنا وكان معتجبا
من قبل في حجب
يسبح الله فيها غير
شيخ سيد الحاج مالك في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسم، هذا غاية الكرم.
تابعة عملنا كل حجاب أخام البدر من خلوب في طاعة مولانا بلا سهام. وصليا
يا إلهي وجزيا
تصفيا دفلي
عنا محمدنا المختار في
القميص سرج بيسنا وكل عخاذ
تسبيحا يخص به
عادي بترتيبها في حسن منتظم.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا
أبدا
عنا محمدنا المختار في
سيد العالم لنا فخدرة منة
من قبلها عظام ورحمة وسعادة
لمصطفى.
فقدرات منة من قبلها عظام ورحمة وسعادة
عظم سيد العالم لنا كرامة
بعدها في الحد منزلة هداية ونبوة فلا تهيم. قدرات منة من قبلها
عظم
ورحمة وسعادات لمستالي.
أي مصطفى ورفعة طاعة
المولى
شفاعته فيها التمام لضا
ترتيب المصطفى وسلي
فاعتبر يا إله
وجدي
وجدي أنا أبدا
عنا
محمدنا
المختار
أنا صفينا بالمصطفى وخاتع الأبغر يا أنبياء سبق جميع من نظرة
قد والحب
والرسول
المصطفى وسلي يا إلهي
وجدي أنا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أنت الذي خصصت كل محبة
Dëgg la.
ولم يك ذاك الوقت.
غيرك باضيا
Ndeysaan.
لدى من خجاب نوري كان خجابه وبالكبرياء والعز أصبح راديا.
أصبحت واديا.
Ay waay gaañi na ñëpp def nii ñu màggal yonent Yàlla Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
Anta alladi xusista kulla mahabbatin
صلى الله عليه وسلم.
Dëgg la.
walam yaku daaka alwaqtu xayruka baadiya lada man xijaabu nuuri kana xijaabu wa bilkibriya wal izzi asbaxa raadiya.
Ah. والعز أصبح راديا.
Lawul hamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu wal kibriya wal izzi asbaxa raadiya.
Dëgg la. Ah.
Lawul hamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu wal kibriya wal izzi asbaxa raadiya. Ma faqada al maaduna misla Muhammadin
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa jaga Madina.
wala mislahu qad al xiyaamati yufqadu likulli nabiyin fi l-an'aami fadilatun wa jumlatuha majmu'atun bi Muhammadin.
Ah.
Walzam madiqa Muhammadin
Ah. Sallallahu alayhi wa sallam.
xubban tafus yangeen mal fawdu illa fi madi'i Muhammadi musawaanu gën watlu bi jaay Muhammadin ma tabtaghi ma xaaba man yad'u bi jaay Muhammadi.
Waaw waaw, moo nu gën de. Ah. Bi jaahi
Di ramasser question yi, waaye am nañ fi benn question boo xam ni l'espace génnul ki ngay waxtaane ah.
Bien sûr.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dama bëgg bu ñu tëjee foofu, parce que dañu def lu jafe, mooy ñoom ñëpp dañu àndandoo te dañ waa kër Baye Niass yi dañ leen bëgg a jox ñu ñëw ci xëy la maam Baye.
Sallallahu alayhi wa sallam. Baarakallahu.
Buñ ci ñëwee ba pare, waa kër Cheikh Omar ñëw ci, mais loolu yëpp dafay dugalanteeg waxtaan, parce que waxtaan bi y aura des questions et des réponses, parce que tey ñu ngi ci daara ji et le professeur est là ci biir campus bi.
Wallaay ndeysaan. Waaw, boo ñëwee ba université nag naan ma ay question, boo yi nga xam ne seen bopp yi xam-xam kese la, dañ may poser ay questions yu ma mënul tontu.
Donc non booy xoolal kenn ci ñoom nooyiwul, parce que tellement c'est intéressant.
Ah mais ah xam nga xam-xam nekkul ci ki koy wax, mu ngi nekk ci ki koy déglu.
C'est important.
Man naa wax nga dégg ci loo xam ni man mi koy wax dégguma ko ci.
Dëgg la.
Amal une capacité de comprendre, d'écoute, de réflexion, d'attention, nga am xam-xam, c'est tout.
Macha Allah.
Nangul creuser, nangul rechercher, nangul réfléchir. C'est pas facile ci jamono bi ñuy dund nag.
Dëgg la.
C'est pas évident.
Effectivement.
Parce que vous n'avez même pas le temps. Te espace boobu amuloo ko, calme boobu amul, tranquillité boobu amul.
Macha Allah. Amuloo ko, dëgg la.
Dañ leen envahir rek des ondes négatives, des énergies négatives. Vous êtes tout le temps perturbé, agité, énervé, parce que environnement bi, onde électromagnétique, téléphone yi, écran yi, tout ça dafay contribuer. Dafay jouer ba tax doo am temps pour mën a réfléchir. Sa cerveau bi day gaaw a sonn. Da ngay am ay métitu bopp, ay palpitations, ay ballonnement, ay métitu ndigg, ay métitu ndigg ginnaaw.
Effectivement. Dëgg la.
Parce que y a tellement d'inflation, parce que vous avez tellement de cortisol dans le corps.
Effectivement.
Donc te cortisol, l'hormone de stress, mooy provoqué ci seen yi gis ngeen am métitu bopp yu tar yooyu ngeen di am, ak palpitation yi, ak ballonnement yi, ak métitu ndigg yi, ak seen digg ginnaaw gi fii ci wetu épaule gauche bi jam ci biir.
Ak insomnie bi.
Li may wax ñoom ñi ñëpp dal na leen, xam nañ ko.
Macha Allah.
Loolu moo koy causé. Donc macha Allah, vraiment voilà.
Jërëjëf professeur, yaakaar naa ni am na solo. Kon nag dañuy jox rek waa kër Maam Baye Niass yi ànd ak waa kër Maam Khalifa Niass yi, ñu ñëw ci zikkaru laa ilaha illallah boobu. Ñu ñëw nag dugg ci thème bi muy le temps et l'espace. Waaye nag alkawnu bi dafay continuer incha allah jeudi bi di ñëw, parce que fii mu toll dañu koy toppaat incha allah. Bismillah.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله.
إله إلا الله.
إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. إله إلا الله.
إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله. لا إله إلا الله.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد هنان جميع رجال القي بالتخت قدائي، فما قطع في شرقي والغرم فتفداي إلى مكة إلا لذم ذلائي بين والإملاء وهين يوم حين محمدا سرى سره فيها كلي وروائي وأهل الزمان كلهم فأذراقيان سوى من قرأ نهجي أسير هوائي لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله.
إن قد ملا أنبيائي فاق أرسال الأنبياء.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
إن قد ملا الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
بخر سر والثناء شمس رشد واهتداء.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
جنة القلب امتدائي لملاذي وثرائي.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
دائما فيك ودادي ودكاري وفنائي هام قلبي تعالى ودي وذفيري وبكائي.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
وحنيني واحتراقي في ثبائنا ومسائي.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
طارني طيف خيال من حبيبي حينها هل في القلب مكانا مستهيلا لسوائها.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
طول من دون مقامي وحياتي من دمائي.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
ينقديها مسواء وهو حمني ذو سواء.
إن قد الأنبياء فاق أرسال الأنبياء.
لا إله إلا الله لا إله إلا لا
لا إله إلا الله لا إله إلا
لا لا إله إلا الله لا إله إلا لا
إله إلا الله لا إله
إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Ci li nga xamante ni dégg nañ ko fii, ndax le PDG toujours dafay wax ni fexe leen ëttu këru diine yépp gis seen bopp ci télévision bi, ndax taxawaay boobu mooy taxawaayu diine, boobu mooy taxawaayu tarixa bi, waaye taxawaay boobu mooy taxawaayu maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Yàlla na Yàlla wéral baat yi. Am na solo professeur, yaakaar naa ni ñëpp a ngi bég ci waxtaan bi, waaye ñu mel ni nag ñu ngi waajal lu am solo fii ci université bi, mooy suba war na am xadat juma bu mag a mag a mag. Xam naa bu ñuy tëj président dina ci ñëw, waaye tamit ñoom it ñu décider rendre hommage le PDG, waaye rendre le hommage Malikia TV Leeru Maodo ci apport bi nga xamante ne tey am na ko, dolli na ko ci diine ji ak njàngale maam Cheikh Seydil Hadji Malick, rawatina Seydi Cheikh Ahmed Tijani. Mu mel ni nag ñu tànn thème bu am solo muy le temps et l'espace. Tudd nga ko léegi ci espace bi nga xamante ni dafay dem jusqu'à l'infini, doo xam fu mu yem. Tey boo doon tënk temps ak espace ci thème bi avant question di ñëw, nan nga ciy wax?
Barakallahu.
Loolu nag le temps, macha Allah, maa ngi bég lool ci abiyaat yi.
Wallahi.
Ci bokku taalibe yi.
Wallahi.
Xam naa am na seen benn abiyaat boo xam ne moom ni may def moom. Chet tabixatul ridi bi man taqi safihi bi man tafi badihi abqi biha muxawale.
Ndeysaan.
بمنطق الأبدي بها المؤمل قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأول.
Wallaay ndeysaan.
ولم يكن من جندل لأصلنا المؤصل.
لم يدرك غير خلقه وخلقي سوى إلى إلاقي ملك أو مرسل.
ما شاء الله. Macha Allah.
Barakallahu. Ñi Cheikh nampatal ñëpp seen làmmiñ dafay ëmb leer. Moo tax bu ñu zikkaree rek mu dugg sa xol.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp njabootu Cheikh lañu. Ñu ngi ci kontaan bu baax a baax a baax.
Macha
Barakallahu.